Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique bi ñu leen di defal série Soie. Tey nag mu yemook épisode 5. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Dugar moom mën nañu ni mooy opposé wu ki nga xam ni moo di Dabi, maanaam ji ay contraire jikko Dabi moom la yor, ndax Dabi ku nekk xam na ni borom yërmande la woon, nekkoon nit ku baax di defal jaamu Yàlla yi, di nag nekkoon xarit boo xam ni xarit bu baax la woon, boo xam ne moo gën sax doomu ndey. Waaye Dugar moom dafa ñëw rek daal di yor jikko caay-caay goo xam ni li ko tax a jóg rek mooy daal di defanteek képp koo xam ni defoon nga lu métti wala jàpp nañ rek da ngaa tooñoon ki nga xam ni moo di Dabi. Loolu nag moom moo tax mu daal di jóg rek, ndax nee na fi nga xam ni fa la Dabi mujjee bugg faa mujjee, ndax Dabi baaxaayam moom moo ko yóbbee li ko dal lépp. Loolu nag tax mu daal di lëkkaloo ak Metsop mi nga xam ni moom tamit daal di venger wu ci Sangomar, moom moo ko tax a jóg, ndaxte rek Sangomar lim ko defoon ba tey mënu koo muñ, te mooy Delia mi nga xam ni da koo foo xarti woon ci ay loxoom. Loolu yëpp nag buñ ko boolee, mel na ni Sangomar nar naa nag dund lu metti, ndax ñu nekk ci kawam dañoo bari torop. Ñu jàll ci moom Sangomar, ndax nag gisante na Flora gannaaw bi nga xamee ni Dugar xamal na ko ni dafa amoon doom ak moom. Loolu nag tax na mu woo Flora di ci waxtaan ak moom, waaye nag Flora moom lu métti Sangomar rek lay wër, te it nag di ko naqaral, di ko méttital saa su ne, ba tax nag lànk na ni rek du ko won doomam joojule nga xam ni mosul yëg existence am, à part bi ko ki nga xam ni moo di Dabi waxee. Muy loo xam ni lu métti lu ñu teg ci kaw Sangomar la, te amaana sax mérito wu ko, parce que nag ki nga xam ni moo di Sangomar mën nañoo wax lu nekk ci moom, muy arrogant na, réew na, lu nekk def na ko, waaye nag ku ne xam na ni xol bu rafet la yor, te it nag jàppale nit ñi rek ci la nekk boobu ba tey. Ñu jàll ci beneen séquence. Mama Kili nag moom nekk na koo xam ni battante la, maanaam nekkul jigéen boo xam ne day dellu ginnaaw, ndax bu doon loolu dellu na ginnaaw bu yàgg, ndax gis na ni fépp fu mu dem dañu koy xeex ndax jigéen bu mu doon. Te it nag li nga xam ni moom la indi bëgg a soppi politique bi, ñu bari ci askan wi ànduñu ci ak moom. Loolu nag tax muy seetlu Makura mi nga xam ni mooy bras droit wam ngir xool fam la toll, di ko nax ne ko rek dafa bëgg a bàyyi, waaye Makura moom wan na ko ni loolu du xel, xel xalaatul muy bàyyi, ndax nit doo def bu méttee rek nga daw. Loolu nag tax na Mama Kili gën a am ci moom confiance, ndax xam na ni Makura gëm na li muy def, te it nag xam na bu baax a baax fi mu bëgg a teg tànkam, te mooy rek ñu won ginnaaw politique bi nga xam ni moom lañ ñu tàmmal fii ci réew mi, te nag def politique bu bees boo xam ni askan wi ci boppam dootuñu xaar dara ci état bi, waaye nag ñoom ñooy def ngir rek ñëpp mun a booloo daal di tabax dëkk bi. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Rita moom nag mën naa nekk ki nga xam ni mooy sauver Sangomar, ndax commencé na rek di xuloo ak Oris ak ki nga xam ni moo di Dugar. Te nag Sangomar, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, nit boo amee xol bu rafet, yéene ñëpp jàmm, nit bu la naree teg lor, Yàlla moom moo la koy fànkal. Te nag jàpp naa ni ki nga xam ni moo di Rita moom moo nar a fànk lor bi nga xam ni moom la Dugar ak Oris bëgg a teg ci kaw Sangomar, ndax moom rek diggante bi nga xam ni wax na ci ak Sangomar, gis na ni Sangomar nit ku baax la. Ñu jàll ci beneen séquence. Saint-Louis nag moom li mu bëgg jamono ji mooy nekk ak Bali, daal di koy def soxnaam. Loolu nag tax na rek saa su ne mu koy nemmeeku ak di dem ci moom, ndax jikko yi nga xam ni moom la gis ci Bali doy na ko, waaye Bali nekk na koo xam ni mënagul fàtte jëkkëram ji nga xam ni daa génn àdduna, ndax yërmande, mbëggeel ak cofeel bi nga xam ni amoon na ko ci moom. Mu mel ni kon parfois di nga ñàkk koo xam ni da ngay jàpp ni keneen mënu la bëggee noonu, c'est parce que nag ni ngeen doon dundee ak ni ngeen meloon moom moo koy waral. Kon ki nga xam ni moo di Bali du yomb mu fàtte jëkkëram jooju, waaye nag Saint-Louis itam nekk na koo xam ni jikko yu yi nga xam ni moom la Bali wax ci jëkkëram yépp gis nañu ko ci moom. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Sangomar dafa dem daal di affronter monsieur le maire, daal di nag di wax ak moom. Mu mel ni moom li mu yëgul mooy monsieur le maire, donte nag alal bi ko Sangomar joxoon jàppale na ko, waaye nag ñoom ñépp ci jaamu ki nga xam ni moo di jinne Sangomar la, ndax ñoom pouvoir bi ñu am ak lépp ci moom lañ ko jëlee, te nag moom rek la ñu yaakaar, dañoo dem sax ba fàtte ni Yàlla am na. Ñu jàll ci beneen séquence, muy séquence bu am solo, ñu ci rappeler li nga xam ni moo di métier journalisme, ndax ki nga xam ni moo di benn moom dafa décider rek daal di jóge ci organe de presse bi mu nekkoon, ndax directeur am dañu koo corrompre. Ñi ko corrompre mooy Faylo Baro ak ki nga xam ni moo di Madiaga, ndax alal bi nga xam ni am nañu ko, te nag bëgguñu kenn ku wax ci ñoom lu ñaaw, tax nag ñu daal di corrompre boobule directeur. Nga xam ni moo di benn nag bëgg a def article ci ñoom, bëgg a enquête ci ñoom, def liggéeyam en tant que journaliste, daal di rek wane seen vrai visage. Waaye nag puisque ki nga xam ni moo di directeur yi mayu ko, mu préféré daal di quitter, ndax liggéeyam éthique ak déontologie rek la àndal. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni nag am na koo xam ni moom moo nekk ci ginnaaw Dabi ngir nag daal di yàq Sangomar, muy loo xam ne nag kenn xamagul kan la, waaye muy loo xam ne lu nar a métti la ci Sangomar, parce que kooku nekk na koo xam ne ku xam Sangomar la, xam démbam, xam teyam, ba tax lépp lu Dabi soxla ci ay information dafa koy jox ngir rek ñu daal di koy yàq. Mel ni kon Sangomar nar na am jafe-jafe trop ci saison 2 bi nga xam ni moo di Choix. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen rek ba xam fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, wéyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag ngeen bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.